Ci moom la war a tàmbale. Xam nga ñun ban problème lañu am? Mooy dañoo am kenn koo xam ne Yàlla dafa def mu retraité, muy directeur général Racine Talla toog. Mën naa retraité ba pare toog yilif ñu, mais buñ loolu boo retraité toog di agir ci avenir ñoo xamee dese na leen 15 ans, ñii dese na leen 20 ans, nga di leen sacrifier. Khady Aïdara nga xamee ne tey ku ko xam icône la ci télé bi, ëpp na ñaata at feeñatul ci télé bi, ñëwatul sax parce que Racine Talla da koo écarté. Gisoon ngeen fi tey dinaa citer ay nom, gisoon ngeen fi ku mel ne tey Oumy Ndour. Mais du ngeen interroger ana Oumy Ndour? Alassane Cissé nga xam ne journaliste bu mag la, nga xam ne tey ci wàllu santé ak li mu liggéey ci réew mi, di ngeen ko gisati ñaata at? Louis Philippe Sagna tey ñaata at ak yéen gisati ngeen Louis Philippe Sagna anamu? Bu weesoo Louis Philippe Sagna, ana docteur René Massiga Diouf? Bu weesoo docteur René Massiga Diouf, ana Maïmouna Ndir miñ Maïmouna miñ jëlee ji woon Walfadjri indi ko, ku ko gisati? Tey mën naa laa limal, demal rajo, ana Cheikh Diop, ana ñoom Bunwa, ana Mamadou Thior.
Ñooñu ñëpp déggatuñ leen benn yoon.
Bu may lim da nga naan damay tàgge. Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ak wér-gu-yaram, mais mën naa laa limala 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 limal. Ana Marème Samba mi nga xam ne ñi ma formé man ci la bokk. Retraité wuñ de. Ana ay ñoom Mamadou Diegane, barki démb la ñuy doog a dem retraite. Depuis bi fi président Macky Sall nekkee directeur, Racine Talla ñëw, ñi nga xam ne suñu incoor lañ, jàngal ñu, formé ñu, ñooñu da leen a jël écarté leen. Mais ñooñu bu dul dara seen expérience bu école amoon bu ñuy formé, ñooñu dañoo war a toog ci école ba di ñu formé. Kon fi yëf yi toll dem na ba àgg foo xamee ne tey bu ñu xëyoon ne la mort d'homme am na biir RTS, wax ju rëy laay wax nag, ndax da ngay dox ñu lay saaga. Tey fii may waxe yow ñëpp, tey koo woo xam nga lu mu lay wax? Woo ma WhatsApp. Man ci laa doog a xam ne ndekee WhatsApp xaw ma ñu dañ lay enregistré.
Dañu nekk, da ngeen nekk sur écoute.
Waaye yow, écoute mooy lan? Dañ lay enregistré, maanaam dañoo am laboratoire boo xamee ne maanaam ci la ñuy ñëw di la déglu, enregistré la, yóbbu la. Déggoo li ma la wax? Dama la képp ku fa yor poste tey amoo sañ-sañu ñu woote assemblée générale nga ñëw teg fa sa siège.
Léegi c'est vous contre qui? Contre le DG uniquement wala dafa am ñeneen yoo xamante ni beneen partie boo xam ne ñi ngi ci biir? Parce que boo nee yaa ngi romb mu ñu lay saaga wala yeneen, ce qui veut dire que am na majorité ñoo xam ne ils sont majoritaires là-bas ak ñoo xam ne ils sont minoritaires.
RTS ñëpp famille lañu, benn lañu. Foofu sax ci lay wooyee pour ñu revenir à la raison, parce que ñun agent lañ, moom day dem bàyyi ñu fi, ñun ñoo fay des. Suñu avenir moo nekk en jeu. Ñooñu nga xamee ne ñoo fa nekk di fa liggéey di ay agent, syndicat bi ñoom ñoo ko fal. Syndicat bi bi ñu koy fal, moom lu ne def na ko ak ñi mu àndal ngir syndicat bi bañ a taxaw. Ñu jëlee nit ñi fu ne, mu mel ne kër gi dafa am ngénte, Yàlla def ñu gañe, mais war a jeex. Mais bu ñu la waxee ne la ñu ne direction générale duñ toog ñaata at, mutuelle yàq na ko, lépp loo xam ne tey 2 at a ngi nii yoo xam ne 1er mai mënuñu ko def, subvention duñ ko jot. Maanaam tey moom dafay politiser kër gi. Tey fii may waxee RTS nekk fa agent amul njëriñ. Xam nga lu fa am solo mooy nekk fa un militant bu résidence Racine Talla. Te lii ma lay wax nii, ñi may déglu xam nañ ne man du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma gëmul. Moo tax ñuy interpeller le président de la République mu jël responsabilité bi ci média. Maanaam dafa rafetul sax ñu ñuy dégg ñun, ndax nag ñoo war a nekk miroir bi, ñoo war a joxe exemple. Bu ñu demee ba yuuxu dee nañ. Maanaam ñun liñ koy, maanaam tey ñun président li ñu defal ci alal, def ko ci kër ga, def ko ci ay moyens, mais rendre uñ ko tey monnaie bi.
Mais ana matériel yooyu yëpp, matériel yi nga xamante ni tey, parce que koo ci wax moom xam nañ ni RTS bokkul ak yeneen télé yi, peut-être sur le plan matériel et technique également. Qu'est-ce que vous en faites, yooyu nga xamante ni sont les gros moyens que vous détenez?
Mais matériel boobu ngay wax. Ay ba mais télé boo xam ne nee nañ la Mamadou Baal ci la jaar fii nii tey biñ koy samp comme tey ci man, ñoom Mamadou Baal ñëw ñu taxawal ko. Ay boroomi xam-xam ñoo xam ne newuñu ci benn université di jàngale, newuñu ci benn école di jàngale, mais ñooñu tey nekkatuñ RTS. Ñi nga xam ne ñoo am xam-xam bi tey écarté nañ leen. Am na ci ñu bari ñoo xamee ne tey fii may wax yow, c'est que nit ñi nañ dem gëstu ji biir RTS la fa ne. Donc ñun looloo tax ñuy xeex, moo tax syndicat yi ñaar la ñu boole suñ doole di xeex, di lijjanti nag accord d'entreprise. Accord d'entreprise boobu nag, ñaari point rek moo ñu indil problème, mooy li ñuy wax clause de mobilité ak it moom mu lànk taxaw jëmalewul kër gi Kanam ci li nga xamee ne moom la travailleurs yi bëgg, maanaam jàpp nit ñi daal comme ay non, dafa am loo xam ne sax mënoo koo wax ndax du worma, du cër. Mais ñuy gërëm na syndicalistes yi, di gërëm ñi ñuy jàppale, di gërëm ñi ñuy taxaw, ku mel ne Cheikh Ibrahim CNTS, ku mel ne Abbas. Bés bu ne ngeen, mais Abbas yóbbu nañ ko fay ne dañ koy dàq ñaari yoon, inspecteurs yi ne du ci dal. Nga yóbbu police, ci lañ ci moom lañ xamee dem police ne dañuy tëj. Mais pour lan? Kooku bu la waree dimbale, bu la waree aar, bu la waree sàmm, dana la sàmm. Moom dañ ko faa indi ngir mu aar ñu, indi ko fa pour mu defar kër gi, mais indi wuñ ko fa ngir mu ñuy yóbbu kaso, indi wuñ ko fa ngir mu ñuy toroxal.
Mais tey xeex bi lu tax mu xaw a yàgg tuuti, yaakaaroon nañ ni peut-être da ngeen ci xaw a wéet, sénégalais yi ñoom ñoo leen dégluwul wala ñoom ñoo sentirwul seen bopp ba tey, comme on dit, am benn retour boo xamante ni d'ascenseur que vous devez subir.
Soxna si. Wolof day wax ne nit du toog ci branche di ko siyee. Sénégalais yi dañoo jéppi. Da ngay am fit wax ko wala nga noppi. Sénégalais yi dañ ñoo jéppi ndax suñuy pratique, parce que sénégalais yi nag aussi da nga leen rendre monnaie bi ñu delloo la ko. Da nga leen koy rendre ñu delloo la ko. Tey fii may waxe yow ci wàllu programme, tey lan la RTS di proposer les sénégalais? Bu dee yow, mais yow génnee nga Abbas Sow ne ko bokkatoo ci télé bi, génnee nga Abibou Mbaye ne ko bokkatoo ci télé bi, génnee nga Marème Samba ne ko bokkatoo ci télé bi, génnee nga Isma ne ko bokkatoo ci télé bi, génnee nga Alsane Cissé ne ko bokkatoo ci télé bi, génne nga Louis Philippe Sagna ne ko bokkatoo ci télé bi, Oumy Ndour gàddaay na dem, Thierno Ousmane Sy mujj ga dem na, nee na mu ngay politique. Maanaam Sénégal ñun kër ga ñëpp kër ga dafa gent, nit ñi dañoo gàddaay parce que bi ngeen yow da ngaa tànn métier mi di liggéey fii, te métier mi nga tànn. Ñun ba ñuy tànn dañoo tànn métier ñëw RTS di liggéey. Moo tax ñu bëgg président de la République jël ay responsabilités am, xam ne RTS Sénégalais yi ñoo ko bokk, te ki mu fa teg jàppalewu ko ci ni muy doxalee nii, parce que bu koy jàppale ci njabootam gi mu yilif lay njëkk a jàppale, te njabootam gi mu yilif tey ñun ñoo ngi dund fitna, ñoo ngi dund xoqatal, ñoo ngi dund lu métti loo xamee ne am na ci loo xam ne rus nañ koo wax sunu njaboot di ko dégg, rus nañ koo wax Sénégalais yi di ko dégg, parce que Sénégalais yi moom dañoo jéppi ba pare. Léegi nag ñun ñoo war a defaraat image yu RTS ci wàllu sport. Tey boo nee làmb lu ñuy wax 2S, c'est pas parce que fi laa toog. Boo nee débat lu ñuy wax yeneen télé yi. Kuy tere agent bi nekk RTS mu wax ci télé bi wala mu liggéey fa da nga, mais bu ma déggee ni naan non diw du ñëw ci télé, waaw ñun ñu tere télé bi nag. Soxna si, nee naa la un an et quelque ngi nii du ma personnaliser yëf yi, dañ maa aayee RTS, ma yor matricule, bu weer dee ñu fay ma, liggéeyuma.
Yaa ngi fayeeku te liggéeyoo.
Retraite laa nekk.
Ok.
Retraite anticipée. Te bëri naa ci morom.
Looy tàggoo, Ismaïla?
Li may tàggoo mooy wax sénégalais yi ne nañ ñu taxaw, waaye nag dana métti, waaye président de la république mi nga xam ne moom la ñu bind.
Sénégalais yi dañ leen mere de.
Président de la république.
Nuñ leen di taxawoo?
Non, ni ñuy taxawoo mooy président de la république moo yilif sénégalais yi, kon président rek mën naa régler suñu problème. Mooy du ñun rek, Soleil ngi nii, APS ngi nii. RTS kenn mësu koo dégg ci coow. RTS bu ñu demee bay génn di wax ay marche, RTS bu ñu demee bay wax ay conférence de presse ci média d'état, war nañoo xoolaat yëf yi fan fa la feebar bi ne.
Cherché ngeen à rencontrer le président?
Ñun dañoo mën a jot ci président. Président xanaa xamoo président looloo président dañ koo ñàkk miire ko du gis dara. Tey fii may wax ak yow tey fi may ma ñëw tey ci oto yi, nga baal ma ma dugg ci. RTS dafa am patrimoine, ay réforme lañ lay wax, sukkandiku ci ay décret, jël ay oto jox ko seen bopp. Yow amoo oto yu doy di joxe ba pare oto yan oto yu bees tàq, oto yu rafet yoo xam ne état bi moo ñu ko jëndal, defal ñu exonération, defal ñu lépp, jàppale ñu. Oto yooyu dafa war a nekk patrimoine RTS. Bâtiment bee nag wax naa ko président, nee naa ko boo xëyee ñu ne séddoo nañ ko muy tour bi mu ñuy tabaxal. Bu mu bett kenn, ndax ku mën a jël ay oto fu ne oto dem fa, xamuñu oto yi, nga jël sa njaboot jël leen teg leen fitna goo xamee ne jàppale woo leen. Jàpp naa ne loolu Sénégal yëpp war nañ cee. Ñaareel bi mooy agression yi commencé am RTS, nañ ci wax. Buñ toog nag ba ne Isma waxoon na fi sama vidéo bu njëkk ba, neewoon naa ko bu xaru daganoon ñu xaru. Bii it wax naa ko li ma koy wax, na président jël ay responsabilités am. RTS patrimoine la, bu nu ko yàq. Bu njëkk dañ daan wax ne buñ jiital politicien, politicien war naa mën a doxal, politicien war naa mën a yor, mais ndeke melokaan yenn yi moo tax ñu naan politicien day yàq. Ñun nag Li ñu soxla mooy un administrateur civil wala koo xam ne bu ñëwee dana relever RTS ba Sénégalais yi gis ci seen bopp. Boo nee làmb ji, ñu ne RTS. Boo nee politique bi, ñu ne RTS. Boo nee football bi, ñu ne RTS. Leneen loo wax, ñu mën ne RTS, ndax nag mooy miroir bi mu uuf télé yi, comme ni nga xamee ne tey noonu la amoo yoon place am. Te sunu ñi nga xamee ne nag dañoo liggéey RTS, ñu toroxal leen. Ñii dund nañ stress ba amee nañ cardiaque. Ñii boo leen gisoon tey, yow am na icône yoo xam ne boo dajee woon ak ñoom ci mbedd mi, da nga naan kii lu ko dal. Retraité wuñ, ñoo ngi fii.
Merci beaucoup.